Waaw, allo sëñ bi, da nga mun yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va.
Waaw, yaa ngi en direct, yaakaar naa ne ñu bari ñu lay seetaan. Donc woo nga ma tey ci suba. Man xam naa li tax nga bëgg woote, lan moo ko waral, waaye ñi lay seetaan xamuñu. Donc ñi ngi jàkkaarloog sa photo, ñu bëggoon rek nga wax ñu lan mooy li xew, lan moo xaw exactement. Ñi ñu ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma ne def na fi léegi depuis si koor gi, dañuy Tunisie lañ nekk. Def naa Tunisie léegi lu mot at. Waaw, ndax Maroc laa newoon di liggéey, ma jóge Maroc ñëw Tunisie. Bi ñu ñëwee Tunisie, dañ ñëwoon le but pour jéggi pour dugg Italie si ndox bi. Léegi par la suite, si koor gi, suñu convoi bi jóg mu dem. Bu mu demee, par la suite mujjee ñu gars yi mujjee ñu jàpp, ñu sànni ñu si àll. Bu ñu sànnee si àll bi, suñu à non retour, nit yi ñu ñoo ñu jàpp si Ivoire yi, ñoom ñoo ñu jàpp, mooy yenn Ivoiriens yi. Bu ñu jàppee ñun neuf la woon, ñuy laaj ku nekk 1 million. Waaw, def nañu léegi avant koor gi ba léegi, def nañ fi léegi, def naa fi léegi lu mot 2 semaines ak lu teg. Ndax bu may jàpp, ñuy jàpp le 10. Depuis boobu ba léegi ma woo sama sœur bi, ñu def tout, ñoom ñu dajale, ñu yónnee 400 000 francs CFA, mu des 600 000 francs CFA. Waaw, huit yëpp ñoom mujjee nañu fay, ñoom bàyyi nañ leen. Kenn ki rek barki démb te mujjee dañ ko mujjee bàyyi. Léegi fu mu nekk nii, ma rek maa fi des. Début bi dañu moo doon dóor, di ma takk, di ma dóor, di ma def lu ne. Su may tëdd guddi bi rek may seene seene sama tànk yi lépp. Moo taxoon fu ne contacté naa foofu nit ut ndimbal, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne dugg naa fa. Waaw, sama andi jàmm yi, sama xarit tamit ñu may jàppale si lépp, ñëpp ñu ma envoyé vidéo yi, ñoo tam fu ne dem nañ ko def, fu ne, fu ne, fu ne. Ñu ngi jéem a contacté ñëpp pour ñu mun ma jàppale ma génn fii. Man ku ma jàppale ma génn fii rek laa bëgg, bëgguma dara. Mais ñenn ñi dañ leen di contacter, ñu ne après nañ la revenir, mais par la suite doo gis dara. Ñenn ñi dañ lay envoyé sa, boo leen envoyé sa vidéo, ñu ne lii affaire bi dóor la. Ma ne ko non, du dóor. Man sama numéro boo buggee sax ma jox la sama sœur bi, ñu bëri woo nañ sama sœur bi. Man instant bi ni dam fi sonn, sonn naa fi trop.
Waaw, léegi sama laajte mooy yow ñaata, par exemple, ñaata lañ la laaj, lañ wax ne moom lañ soxla, ñaata ci xaalis?
Waaw, 1 million, 1 million la ñu soxla. Instant bi 600 000 moo des.
600 000 moo des.
Dugal nañu 400 000.
Waaw, léegi Waaw, léegi dama lay laaj léegi, yow ñoom yow fi nga toll nii instant yi dañ laa jàpp, yaa ñi, yow yaa ñoom yéen a nekk nii wala déet?
600 000 te des. Maa ñoom ñoo nekk nii, si tente lañ ma tëj nii. Waaw, maa ñoom ñoo nekk nii.
Dañ laa tëj.
Àll lañ nekk nii, maa ñoom ñoo nekk, dañ maa tëj si tente nii. Waaw, am na kenn ku fi nekk nii ak man, kooku mooy fanaan ak man, mooy def lépp. Dañuy seene sama tànk yi. Waaw, chaque jour bu ñu yeewee dañuy xëy ñu jox ma téléphone bi, ñu ne ma wool sa mbokk yi.
Ok, ban dëkk nga nekk? Ban dëkk nga nekk?
Tunisie, Tunisie laa nekk, Tunisie.
Waaw, fan ci Tunisie?
Tunisie, man bu ma doon quitté, maa ngi quitté Sfax, mais actuellement si xam naa si àll bi laa ne, mais xaw ma exactement si bon côté laa ne si àll bi, mais si àll bi lañ ne. Ndax man fii bu ma xëyee du ma bu ñu xëyee du ñu génn. Depuis début du ñu génn, si biir la ñu tëj.
Waaw, sa nga ne sa tur lan la?
Man sama tur, man maa ngi tudd Ali laa tudd.
Ah?
Ali, Ali.
Ali lan?
Kebe.
Ali Kebe, foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Ziguinchor.
Ziguinchor. An sa papa, sa yaay?
Waaw, man sama yaay dafa gaañu depuis 2015.
Sa yaay, sa papa dafa gaañu?
Sama yaay moo gaañu depuis 2015, sama yaay dafa gaañu.
Sa yaay dafa gaañu depuis 2015. Am nga mag wala rakk?
Waaw, am naa mag bu jigéen, waaw.
Ana sa mag bu jigéen, fu mu nekk?
Moom mi ngi Ziguinchor.
Ok, léegi dafa am lu ñuy laajte. Ñu bari dañuy wax ne ni lii arnaque la. Et gis naa nga envoyé ma benn vidéo boo xam ne nii dañoo takk say tànk, dinaa ko wane fii ñëpp gis ko.
Waaw.
Waaw, léegi yow instant yi yoroo benn xaalis?
Yoruma benn xaalis, benn xaalis yoruma.
Waaw, léegi ma laaj la, téléphone bi nga yor noonu, kan moo ko moom?
Téléphone bu ma yor nii sama téléphone la, moom laa ñëwee convoi bi, sama téléphone laa yor.
Foofu yow foo nekk ci ataam, baal ma rek, foo nekk nii, ci àll nga nekk nii, ci àll bi?
Si àll lañu nekk nii, si tente lañ ma tëj, waaw.
Ah ok, ci tente. Léegi li may laajte mooy yow instant yi yoroo xaalis, yoroo dara, wax dëgg Yàlla doy na waar. Et instant yi tamit gis nañ ne tamit mbaa seen wifi bi kenn du ko dagg.
Non, ñoom instant bi nii kii ma wax nii, kii moom mooy partage, ñoom ñoo yor connexion. Chaque jour bu ñu xëyee dañ ne carrément dugalal.
Non.
Dañ lay jox téléphone.
Mais ci lan ngay connecté wu? Ci wifi àll ngeen nekk, ngeen connecté wu ci wifi wala nu mu demee noonu?
Non, du si wifi. Kii moo ñoom ñoo ma partage connexion lañ yor ñoom, kii moo partage, ñu ngi nii toog.
Ah ok, waaw. Léegi yow WhatsApp nga may woowee nii, man WhatsApp laa lay woowee. Man nga maa woo vidéo appel direct.
Appel vidéo.
Waaw, léegi man maa ngi nii, maa ngi taal vidéo bi, sama vidéo. Non, man maa ngi taal appel vidéo, maa ngi nii. Yaa ngi may gis? Waaw, yaa may gis. Léegi taalal sa vidéo. Waaw, léegi soril tuuti ñu gis fi nga nekk. Dañoo bëgg xool fi nga nekk fan la. Waaw, léegi soril fi nga nekk, soril fi nga nekk pour ñu gis la. Soril fi nga nekk, dañoo bëgg xool fi nga nekk. Waa ci tànt, waa dañoo bëgg xool fi nga nekk. Ñi xool sa tànk yi, fi nga nekk lépp. Nga sori, tegal fee téléphone bi, nga pousse tuuti yow. Saa waay, gisuma la de. Fi nga nekk nii leeroon na de. Da ngaa bëgg nga taal fu ñëpp gis la. Li nga daa lëndëm de. Dégguma. De quoi?
Parce que laa waan xaaral xaaral mu nit ma bu baax na.
Saa waay, li ngay wax nii yéex na de. Man dama. Saa waay, léegi xam nu ñuy def. Man maa ngi fay sama vidéo, taalal sa vidéo ñu. Waa gaawal taal sa vidéo, taalal sa vidéo, nit ñi ñu ngi lay gis. Seetaanal ñu xool. Gisuma sa vidéo bi de. Mais la lumière.
Allume la lumière, il veut me voir.
Waaw, ñun dañoo bëgg a gis exactement fi nga nekk. Fépp fi nga nekk lañ bëgg a gis. Tournel, ñu tourné lépp. Waaw, bu fekkee dafa am ko nekk kay, moom na la caméra rek. Yow jox ko caméra bi mu caméra la. Ah, il faut le, waaw, il faut le, waaw, on veut le voir. Oui, mais on veut voir son tout de lui. Ok. Léegi lu mu def ni lii lan la? Ah, dóor yi ak takk yi. Booy yow, lii ay naxaate lay nuroog de. Booy yow, li ngay def nii ay dóor la de. Yow mii yaay dóor wala? Waaw, mais booy yow, lii ay dóor lay nuroog de. Yow li ngay def nii kay, fay lamp ba pare, doog ma doog a kii, ay dóor la de. Booy sa waay, lii may gis nii ba sëñ Babacar Sy, loolu laa yaakaar wala damay.
Caméra bi barki seet na ko, ki laa doon wax mu taal caméra bi. Mun naa jox sama numéro sœur bi nga laaj ko lépp.
Non, yow sa sœur bi mën nga koo dóor, loolu du dara di. Yow sa sœur bi mën naa ñàkk xam dara di. Ah.
Seydina Muhammad, dooruma sama sœur, dooruma kenn. Man maa ngi fi, def naa fi léegi lu ma 2 semaines et quelques.
Ah.
Billahi wallahi taala, dooruma sama sœur, dooruma. Def naa fi lu ma 2 semaines et quelques. Vidéo yi laa la montré, vidéo yi ma doon takk. Mën naa la vidéo yëpp. Man maa ngi nii, man dooruma kenn.
Waa léegi.
Su ma doon su ma doon door, du ma envoyé sama vidéo yi ñëpp.
Waa
Ma ne su ma doon door, du ma envoyé sama vidéo yi ñëpp. Kon du ma nangu de appel vidéo, du ma envoyé vidéo kenn. Billahi wallahi taala, barki seet naa moom sama bàmmeelu yaay, dooruma kenn, billahi.
Waaw, jox ma waa ji ngi wax ak moom. Waa ji moom bu waxee naa ko gëm. Jox ma waa ji.
Biir ba def.
Oui, allô.
Oui, ça va?
Oui, ça va très bien.
C'est quoi le problème, mon frère?
Oui, il a pris l'argent des gens, non? Donc, c'est l'argent là, il refuse depuis, ça fait 2 semaines maintenant. Donc, il est ici même là, sa famille, on a appelé, appelé, c'est 400 000 qui est venu. L'argent, c'est 1 million, donc il reste 600 000. Donc, ça fait 2 semaines là.
Ok. Il n'y a pas de problème. Ok. Où on doit envoyer l'argent? Vous avez le numéro?
Oui, il y a un numéro Côte d'Ivoire, oui.
Ok, envoie-moi le numéro du Wave. Ok?
Ok.
Comment tu t'appelles?
Moi, je m'appelle Momo.
Momo. Momo, c'est pas un nom de mon frère.
Non, c'est un nom. Genre, ça abrégé, c'est Mohamed.
Mohamed.
Oui.
Ah, Mohamed. Là, les Mohamed ne font pas ça de mon frère. Les Mohamed, ils sont bons.
Non, mais oui, ils sont bons, mais le problème là, c'est le gars qui n'est pas bon. Tu vois, quand tu prends l'argent des gens là, il faut payer. Ah, l'argent même là, c'est pour les passagers, c'est pas pour nous. Tu vois?
Booy yow Booy yow da ngay dóor rek de, da ngay wax nii, da ngay fen rek.
Ah.
Ah.
Billahi wallahi, fenu ma, Seydina Muhammad, fenu ma.
Waaw, baax na, ba si kanam moo naa la woowaat. Waaw, ñu ñëpp ñoo ko déggandoo. Léegi nag dama leen di wan vidéo yi ngeen gis ko seen bopp. Vidéo bii la ma envoyé man, soo paree ma wax ci sama xalaat. Waaw, booy bi moo nekk nii bi mu nekkee aéroport. Booy bi moo nekk nii, muy benn. Deuxième bi mooy li ma envoyé, mooy lii moo nekkaat nii. Booy bi dinaa leen wax lan la def, dinaa leen wax lan la. Beneen bi mooy bii vidéo bi ma envoyé moo nekk nii. Gis ngeen, nee na dañoo takk tànk yi, gis ngeen. Waaw, vidéo bi lay wane ne dañoo takk tànk yi. Donc loolu laa bëggoon ngeen gis. Non, attends, du waaw, du, ah non, du bii, beneen bi la. Waaw, bii la, bii lañ takk tànk yi. Ah, nee na bii dañoo takk tànk yi. Ok, léegi booy bi envoyé na ma carte d'identité am. Carte d'identité am du ma ko wane lu bari, mais moo nekk nii. Waaw, wane na ma carte d'identité am, ni mu tudd ak lépp. Booy bi li mu wax, bàyyi ma wane ñi nga xam ne déglu wuñu woon ko, ñu déglu ko benn yoon, ngeen déglu ko li mu wax, lu waral exactement lii. Su ma paree nag ma wax leen balaa ñoo ñëw ci wàllu góor jigéen yi, ma wax ci kii. Waaw, mi ngi nii, lii la wax.
Bluetooth connected.
Tu es
Waaw.
Waaw, maa la woon dem ba ma ne maa envoyé la vocal.
Mais lan lu xew, lan la?
Waaw, man dama ne woon Tunisie quoi, yàgg naa fi léegi, def naa fi at lu teg, mais si biir koor gi dañuy génn woon convoi pour dugg Italie non. Waaw, pour dugg Italie, pour jël gaal gi noonu. Léegi bu ñu ñëwee, gars yi jàpp ñu quoi si àll bi. Pour Tunisien ñu jàpp ñu, sànni ñu si désert. Bu ñu ñëwee, gars yi jàpp ñu, ay nit ñu ñun ñu jàppee Ivoirien. Bu ñu jàppee, ñu laaj suñu famille ku nekk 1 million. Ñun neuf la woon, mais huit yëpp presque fee nañu, bàyyi nañ leen. Man sama mag bi mu def tout, moom moo contacté gars yi, def tout, def tout, ñu fay 400 000, mu des 600 000. Depuis avant koor gi ba léegi maa ngi fi nii.
Astafurlah, depuis koor gi bu mu desee si biir koor gi daal def naa fi léegi 2 semaines lu teg.
Déet waay.
Waaw bilaay, sax def naa fi léegi 2 semaines du teg. Sama mag bi moom mi ngi def tout pour mu fay tout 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 tout. Fay nañu 400 000, nee nañu 600 000 moo des. Fu ne lambatu naa fa, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne.
Waaw, wax nga dëgg, parce que man gis naa vidéo, man bi ma gisee vidéo bi sax démb nelaw ma, mais vidéo bi lu la gaayam lu mu def nii.
Ah ah.
Vidéo bi ma envoyé nii.
Ah.
Parce que maa ngi gis nga envoyé ma vidéo nii, vidéo yi lan la?
Waaw, non, vidéo man la noonu, man la noonu. Dañ may takk chaque jour, dañ may takk noonu. Chaque guddi su may tëdd dañuy seene sama tànk yi, seene sama loxo yi. Maa la envoyé vidéo yi noonu.
Déet waay.
Waaw, guddi bi, début bi dañ ma doon jàpp di ma dóor chaque jour, dañ may dóor chaque jour, di woo ñu ne ma wool sa famille. Boo xëyee dañ la jox téléphone, ñu ne ma woo sama famille. Chaque jour fu ne woote naa fa laaj ndimbal. Ba bu mujj bi sax am na ku ma woote, kenn ku ma mujjee woo, benn xale bu jigéen moo ko jox sama numéro, mu woo ma. Kooku ne ma après dina ma dugalal xaalis. Après ba mu laaj yaay seen numéro, gars yi jox ko numéro yëpp. Après par la suite.
Waaw, man maa ko arrêté, maa arrêté lii conversation bi ndax dafa am message yu ma jot. Maam Cheikh, maa ngi lay jégalu bu baax a baax. May ma ay 10 minutes rek ma jël la. Maa ngi ciy jégalu bu baax ci xaar bi, waaye man maa taxaw léegi nii pour am message yu ma jot ci yenn nit ñu ma envoyé dara. Waaw, waa ji ci lu bari lu ma jot. Ok, léegi man li ma jaaxal du lenn lu dul waa ji nee na dañ koo jàpp, dañ koo tëj. Wan na ma ay vidéo yoo xam ne nii dañ koo jël takk ay tànkam. Lenn rek laa leen di wax, ay fen la. Li muy wax nii amul dara lu ciy dëkk. Barke Sëriñ Babacar Sy, man kay maa ko wax te jël ma jël sama responsabilité yépp wax ko. Lii ma gis nii man dalul sama xel, ay fen la. Dërëm kenn du la ko jox, nañ la dóor ba ngay bëgg dee. Barke Sëriñ Babacar Sy, da ngay fen, li ngay wax dara du ci dëgg. Man loolu laa gëm. Bu dee yaakaar nga ne dinañ la dinaa wax sama live bii am ñu lay jox dërëm, Yàlla bu ma jariñu. Barke Sëriñ Baba, ku ko jox nag yow la, man du ma joxe benn numéro. Waaye lii ay fen la, lii gëwuma ko, kenn jàpp ko. Waaw, joxeel sa localisation kaay. Attends, bu fekkee ne dëgg la. Attends, attends, xaaral, parce que man am naa lu ma ci man tuuti. Attends, xaaral. Ok, attends, attends, jëlal, jëlal, maa ngi lay woo, jëlal. Booy, yaa may seetaan de. Booy, xanaa danga may seetaan moo tax bëgguma maa jël. Waa booy, yaa may dégg? Dégguma la bu baax, defal haut-parleur, dégguma la bu baax. Li ngay wax day dagg moo tax.
Maa ngi dégg bu baax, waaw.
Waa booy, envoyé ma sa localisation comme que WhatsApp la.
Waaw, daa ko envoyé, waaw.
Léegi nii, léegi nii, léegi nii laa bëgg en direct.
Ok.
Il faut envoyer quoi? Non.
Hein?
Non, non, non. Il a fait pas une localisation.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Kii nangul ma envoyé localisation. Il dit je n'envoie localisation.
Ah ouais.
Non, toi, t'as envoyé localisation pourquoi?
Ah, attends, waaw, moo jox ma sa waa ji, jox ma sa waa ji, jox ma sa waa ji, jox ma sa waa ji.
Ouais, allô?
Oui, mon frère.
Oui.
Le gars là qui est là-bas là. Il a pris ton argent?
Oui.
Oui, mon frère, si quelqu'un, oui, il faut lui frapper, mais bien, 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 bien. Il faut bien lui frapper. Nous, on donne pas l'argent. Il faut lui, même si tu veux lui couper les, fais ce que tu veux. On va rien lui donner. Tu as bien entendu?
Ok, y a pas.
Ok, frappe-le. Frappe-le. Fais ce que tu veux. Frappe-le tout de suite.
Ok, y a pas de souci.
Ouais, il faut lui frapper bien, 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 bien. C'est pas bien.
Ok.
Ok. Ah waaye dara nga daan ma kii dara da doo booy doo leen dóor kenn. Ay amul allo, doo leen dóor kenn. Ay dóor la de. Barke Serigne Babacar Sy, ay dóor la. Waa ji dina ko rey, na ko dóor ba Yàlla may ko jàmmam. Ay fen la. Li muy def nii dara du ci dëgg, barke Serigne Babacar Sy. Léegi nag képp koo xam ne ni kii mi ngi lay woo day fen. Billahi day fen. Parce que lii mooy li xewoon ci booy yooyu ñuy jàpp nit ñi di leen woo di lekk seen xaalis, ñiy jàpp leen ñi leen booy yi de da ngeen di fekk ay nit ñoo xam ne nii dañuy def ay live, am lu dal ay nit, ñëpp teg ci seen bët. Ngeen ne yéen da ngeen di dem voyage yi, après ngeen commencé bëgg doon nit ñi, kenn du leen jox dërëm. Léegi lii ma def nag, buñ ko gisee na siw ba ñëpp daj ci, duñu xoolal, duñ ko defati beneen doomu aadama. Waa jii ngeen di gis nii daf maa woo, Mame Baye ana nga daggal ma lii. Waa jii ngeen di gis nii, waa ji mi ngi tudd, xaaral ma booy, xaaral ma siwal la ba ñëpp xam ne nii siwal nañ la, bu beneen yoon dootoo ko defati. Attends booy, man am na yoo xam ne nii man duma caaxaan, man moom ay caaxaan yi dama cee xamul dara. Booy bi carte d'identité ma ngi nii, booy bi mi ngi tudd Ali Kebe. Waaw, mi ngi juddu le 23 11 2001 Médina. Waaw, léegi moom commune de Ziguinchor la nekk, Kandé Alassane Ziguinchor. Booy bi daf maa woo, nee na dafa doon dem Italie, jékki-jékki ñi téye ko Tunisie, ay ñaga ko téye. Instant yi dañ koy laaj xaalis 1 million, joxe na 400, joxe na 600 000, 400 000, 600 000 la ko dese. Day fen, ay dóor la. Képp ku ñu woo ñu wax la loolu, xam leen ne ay dóor la, dañuy fen de. Noonu la ñuy def di nax sénégalais yi, parce que sénégalais yi dañoo bëri yërmande. Ay ndeysaan, mu envoyé ma nag ay vidéo yoo xam ne ni dañoo tànk tànk yi, dañoo takk tànk yi. Day fen. Jooy na fi, day fen. Woo na ma di jooy, day fen. Li mu bëgg lépp du dara dul xaalis. Boo leen ko joxee dara lu day ni mu ko defee lay koy defaatee ñeneen. Kon moytu leen kii, ku mu woo envoyé ay vidéo yu ñu takk tàkkam, xam leen ne ay fen la. Loolu laa xam ne ni bëggoon naa leen ko wax, maa ngi ciy jégalu na. Xam naa ñu bari nag àndu nañ, àndu ak man li ma wax, waaye sama yoon nekku ci. Faalewu ma leen, yéen ñiy commentaire, ñay wax ak ñooñu ñëpp, faalewu ma leen. Man sama xalaat laa joxe te loolu laa gëm. Léegi nag ku gëm dara te nga gëm ko, envoyé ko xaalis. Asalaamaaleykum. Yégal leen ma sama invité ñu wax ci wàllu góor jigéen ñi. Eh déedéet, xaar leen balaa moo yéeg. Sama revue de presse anamu na yéeg. DJ Bachir. Waaw, man moom faalewu man yéen li ngeen di wax, man intéressé wu ma de. Man sama li ngeen di wax intéressé man li ma gëm rek laa wax. Li ngeen di commentaire, kii ab fenkat la, ku ko gëm na nga ko jox. Man gëwuma ko te du ma wax kenn ci live bi ne jox ko dërëm, du ma joxe benn numéro Wave di joxe dërëm. Ku ko dimbali, nekkuma damaa bon, nekkuma damaa soxot. Ku ma xam-xam ne bonuma, soxoruma. Ku fen fen yii laay bañ. Ab fenkat la, day naxaate, looluy dëgg. Lam gis nga nit kii daa bëgg, te ku bëgg mën ngaa def lu nekk, mën ngaa joxe sa joxe sa yaay, sa mag, sa rakk, sa doom, joxe sa carte d'identité, joxe lépp pour jot xaalis ba rek. Wallahi azim, kii loo ko laajoon ci àdduna mën na la koo jox, waaye boo ko laajee localisation du la ko jox, day fen rek. Te wóor na ma sax boo insisté woon ci localisation mu jox la ko, parce que faalewul li ngay wax. Rakkam bi mu wax ñu woo ko, rakkam bi ci nax dañ koo nax moom lu ni ñu koy wooyee comme yaayu Pape Cheikh Diallo rek ak magu jigéenu Pape Cheikh Diallo mi ma woowoon. Li ñu défendre seen doom rek bëgg nañ ko, loolu amul problème, dañ koy défendre. Kon nag man sama yoon nekku ci kii, ab fenkat la. Kon képp ku ko jox dërëm da la koy lekkal rek, waaye dara ja kenn dara dalu ko. Léegi nag wax naa waa ji na ko dóor ko ba muy bëgg dee. Waaw, loolu la, na ko dóor, caw ko, koy caw ba muy bëgg dee. Aco.